École historique, parce que Malika yëpp pratiquement ñi fi nekk yëpp leen jàng, parce que l'école a été créée en 1952, ñu tuddee ko El Hadj Baye Seydi Anta Gadiaga, nit koo xam ne bon mi ngi judd 1914, génn at 1974, dund 60 ans, nekk ci biir quartier bi di woon notable ci Malika. École bi formé ay nit ñu bari, kon yoon la buñ koy def préparation pour ouverture des élèves le 12 novembre, ñëpp gënandoo ci taxaw ci. Loolu moo ni ci mouvement bi waa Malika d'abord, ak association yi ñu ko bokkal ak ASC yi, surtout ASC Jamono, ASC Jokko, ASC Dex gi, ASC Magdaan ak yeneen ak yeneen, ñëpp ñu taxaw ci liggéey ci daal, parce que tey ñëpp amoon yéene pour ñëw, mais nag activités yi ñoo ko bari dëkk bi, te ñenn ñi yóbbaale ñenn ñi rek. Maa ngi gërëm.
Donc dañu ñëwoon tey di def lu nga xam daan nañ ko def at yi yëpp, mooy nettoyer école Seydi Anta Gadiaga. Ren nag mu am innovation bu ci am, parce que le mouvement Malika d'abord dañu ñëw accompagner ñu, ànd ak ñun. Non seulement dañu nettoyer Seydi Anta, mais école yi nekk Malika yëpp dañ ko boole, dañ ko ci boole, muy école primaire yëpp, publique yi yëpp lañ ci kii. Mu nekk une première, parce que ku ci nekk rek da nga daan defar sa école, école bi nekk sa quartier rek, wala bi nga xam ASC, sa ASC moo fa nekk. Mais ren mouvement Malika d'abord dañu ci dugg, ñun def defandoo ko, ñu coordonné ko, ñu defandoo ko lépp, mu nekk affaire bu nga xamante ni lu am solo la. Ñuy remercier aussi au passage jigéen ñi nga xamante ni ñooy jigéeni quartier bi, ndax ñoom tey la set, tey la ñu ñëw di def set setal, mais ñoom depuis démb lañ fi ñëw commencé nettoyer école bi yëpp, bale ko, lay ko vraiment. Tey aussi ñëw àndaat ak ñun nekk ci toilette yeeg yëpp. Ñu ànd ci aussi ak AM, association des élèves des étudiants de Malika. Donc ñoom aussi ñun non seulement dañ fi ñëw seen présence, ba pare dañ ci indi seen doole, indi ay javel, indi lépp.
Di rafetlu initiative bi nga xam ne waa Malika d'abord ñoo ko am, nekk en partenariat avec, mën naa wax, toutes les forces vives de Malika, muy la zone 11, mairie de Malika, AM ak bépp structure boo xam ne yaa ngi Malika bëgg jëmal Malika kanam. Donc mu nekk activité boo xam ne peut-être ñëpp la war, kon suñu ko gisee ñëpp dañ koy rejoindre, muy nekk set setal bi nga xam ne dañ ko def ci école publique yi nekk Malika yëpp. Ñun nag instant bi ñu ngi AC Malika. AM dafa def ay participation ci différents kii, def ay répartition, membres yi dem ci bépp foo école boo gën a jege rek nga mën dem foofu jàpp ci liggéey bi. Aussi on a eu à faire une participation symbolique de Madar, donc loo xam ne xëy na dina xaw a comme suñu poche diisul, ñu ne nañu participer participation bu symbolique rek jàpp ci. Mais en tout cas ñoo ngi remercier bu baax waa Malika d'abord ak bépp structure boo xam ne yaa ngi Malika di doxal, parce que ñun lépp luy ñor mooy l'éducation. Donc bu ñu ñëwee set setal école yi, ayam nañ ko defal. Donc moo taxoon ñu ne pourquoi pas ñu ñëw jàpp ci liggéey bi nekk ci, te je pense que lu war a jëmal Malika kanam la, ndax éducation dafa am solo, te xale yi ñoo nekk ci école yi, te ñoom ñooy avenir suba.
Maa ngi wax ci turu waa Malika d'abord, di wax tamit ci turu directeur Seydi Anta Gadiaga. Donc li may wax ci turu waa Malika d'abord mooy que ni waa Malika d'abord def nañ benn initiative bu am solo, mooy que ñëw ci école yi, war a mat quatre jàpp cinq écoles élémentaires yëpp, ñu dem fa, donc coordonné ko, def fa set setal. Instant bi nii ñu ngi nii Seydi Anta Gadiaga, donc dugg nañ ci classe yi, rangé nañ table yi, bale nañ classe yi, génn aussi bale nañ école bi ba mu set wecc. Donc fii moom macha Allah, vraiment li ñu fi waroon def yëpp def nañ ko. Douche yi tamit aussi, toilette yi raxas nañ ko ba mu set wecc. Donc mun nañ ni élèves yi dañ le 12 suñ ñëwee dinañ fekk classe yi yëpp set wecc. Donc dinañ mën ñëw rek dugg directement ci classe yi, commencé nañ njàng. Maintenant li may wax ci turu waa école Seydi Anta Gadiaga mooy que ni ñu ngi remercier waa Malika d'abord, di remercier aussi yeneen association yi nekk ci quartier bi fii. Donc équipe yu mel ni ay Jamono, ñoom Demba Gadiaga jiite leen, ñu def liggéey bu rafet, ndax ñoom seen liggéey boobu dafa nekk lu ñuy def chaque année. Peut-être que ren ñun waa Malika d'abord dañoo ñëw ànd ci, bokk ci. Donc mu doon liggéey boo xam ne bu rafet la. Donc ñu ngi leen di gërëm, parce que xale yi dëkk ci koñ bi yëpp génn nañ, ñëw nañ jàpp ci liggéey bi. Donc ranger la tañ table yi, yow indi sax seen aspirateur yoo xamante ni vraiment donc su ngelaw kii poussière beeg yëpp ñu ngi koy dégager. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu directeur école Seydi Anta Gadiaga ak enseignants yi fi nekk yëpp. Ñu ngi sant di gërëm waa association yi ak waa Malika d'abord. Jërëjëf.